Bi couvrir na ko, gars yi wër ko noonu, mu génn feneen. Ah, xam nga ku mel ni Jérôme, gars yi xam nañ ko, xam nañ ni foo ko fekk mi ngi yor arme, xam nañ ne arme yi muy yor souvent yenn yi du am autorisation de port d'arme, parce que calibre 22 bi amul autorisation port d'arme. Bu dee am na autorisation port d'arme, PAI la, mais du nekk calibre 22. Donc ñoom xam nañ, gis nga, jàpp nañ ko, dem jëli calibre 22 bi, indi ko teg. Déjà rek am nañ infraction pénale yuñ teg ci kanamam, mun ko clouer gum en attendant ñuy poursuivre enquête. Jérôme di nga dégg génne nañ ko kaaf ba indil nañ ko procureur ba sonn. Waaw, li ci kanam kañ maa la ko wax.
Mais nag fonctionnement justice bi nag, Cheikh bi, ñenn ñu bëri moo tax sax ñenn ñu bëri yàkkamte ñu activer li nga xamante ni en tout cas ginnaaw ba ñu installé li nga xamante ni moom moo di pôle judiciaire bi. Ñu bëri ñu ngi xaar avec impatience ki ñu acté lépp lu nga xamante ni en tout cas tënkoon nañ ko ci yooyu assise, parce que dafa ci bokk anam bi nga xamante ni fii ci Sénégal noonu la yoon bi doxee, c'est-à-dire ñenn ñu bëri ñeen teg loxo ci diir bu yàgg, wóyal li nga xamante ni moom moo di enquête bi. Souvent ñu gis ni sax mën nañ wóyal enquête bi ci biir, après génnee bu leen pour dire que ni defuñu dara.
Non, loolu moom yaakaaruma nag moom ci nguur gi, parce que bokk na ci réforme yi ñu indi woon mooy longue détention yi. Ñoom déjà victime lañ ci woon, dañ ko subir. Je ne pense pas ñoom ñu appliquer ko nit ñi nag vraiment. Loolu bokk na ci réforme yu ñuy xaar. Peu importe nit ki délit bi mu def, dafa am ay droit. Man loolu laa gëm. Nit ki ak lu délit mag a mag a mag a mag, nit ki dafa am ay droit. Loolu mooy dëgg. Donc li ci kanam rawuli bët quoi. Loolu
Kon daal cas bi, cas wu Jérôme bi daal, jàpp nga ne Yuuxu mun na jóg fu ñu ko foogee ci cas yu bëri.
cas bu sérieux. Fu bëri nag, à des niveaux très haut placés.
Parce que amoon na lien ak yenn kilifa yu bëri.
Bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag lan la Jérôme amoon doon defal kilifa yi? Loolay laaj bi.
Plainte bi Dame Mbodj tamit bind démb.
Ah.
Nar a ñëw yokk ci xar mi karaw.
Daam moom yokk na ci xar mi karaw moom. Waaw, daam moom pare wut a bàyyi, ndax daam jàpp na ni Jérôme dañ ko yónnoon pour mu jël bakkanam.
Te pourtant daam bi muy wax ci tentative bi, Cheikh bi, ñu bëri gëmuñu ko woon.
Ah, daam, parce que boobu xam nga daam affaire bi da ko jëloo, daf ko xawoon def benn traumatisme. Man daam bokk naa ak moom après ay plateau, da nga doon am problème sax pour am ko plateau, wala mujj gi dafa am zone yi mu doon tànn pour ñëw fa ak bañ fa ñëw. Wallaay. Ñëw fi caaxaan de, waaw. Ay yow, nit ku la wan ay vidéo, photo, ku ko topp waa Radisson, daam na la bi ma duggee Radisson, vigile yi ñoo ma nëbb seen chambre, seen dortoir, ñu naan dëgg la ak du dëgg. Sénégalais day caaxaan rek, waaye daam mi naroon ñàkk ba keneen moom xam na ndax dëgg la ak du dëgg. Wan la ay impact de balle biir oto. Et loolu déjà arme yi ñu jël ci Jérôme rek mun nañ établir balistique bi, ndax arme yi ñu fekk ci moom même calibre la ak impact de balle yi nekk ci oto Dame bi. Loolu déjà mën nañ ko def.
Ci beneen fànn bi nag, am ñu jàpp ni dëgg-dëgg defante moo nekk di am au sommet de l'État. Parce que ay nitu, ay proches de Macky Sall rek tey jii la ñu nekk di jéem a écrouer.
Ah, ñoo def de, nitu Macky Sall yi ñoo def de, buñ defuloon duñ leen jàpp.
Est-ce que nitu Macky Sall yëpp dëgg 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 dañoo def?
Merci.
Parce que
xam nga ñi deful jàppul leen. Xam nga ñi deful jàppul leen de, nitu Macky Sall yi. Xam nga Macky Sall de 2012 ak léegi ñaata nit la nommé? Kenn xamul li mu toll, ñaata lañ ci sonal fi mu toll nii, bëriwul. Ñi def rek lañ woo, ñi defut kenn woowu leen. Président Diomaye, gisoo ko démb ak benn nitu Macky Sall mu porté candidature am fee ca BAD? Kooku nitu Macky Sall la, waaye defut. Donc affaire bi du problème de nitu Macky Sall, problème de def wala bañ a def la. Xam nga Banque africaine de développement nga porté candidature koo xam ne ancien ministre des finances Macky Sall. Kon yëf yi du problème mu nitu Macky Sall, problème mu def ak bañ a def la. Diomaye bu doon xool loolu du porté candidature. Comment il s'appelle encore?
C'est ça.
L'ancien ministre des finances te doon xëccoog Bara Gaye yëmbal.
Jàpp ma seen tur.
Internet yi dinañ bind turam léegi.
Bind leen ko bu ngeen ko.
Moom la président Diomaye porté candidature am fee ca Banque africaine de développement, parce que CV baax la, c'est un grand technocrate, bëri bagage. Donc du problème mu nitu Macky Sall ou pas, problème de def ak bañ a def la.
D'accord. Beneen.
Amadou Hott, voilà, merci, Amadou Hott.
Keneen ci nitu Macky Sall yi, proche bokk du Macky Sall, muy Lat Diop.
Waaw.
Lat Diop nag alerté woon na ginnaaw bi ñu ko teree woon mu génn li nga xamante ni moom moo di ci réew mi. Ba sax waxoon ni moom daal du bàyyi fi Moussa, dina defante ak ñoom ba fu mu neexee. Moom nag depuis samedi lañ ko woolu. Depuis boobu it ma nga fa. Ba tey ñu placé ko en garde à vue.
Dossier boobu de Penda, li ci feeñagum, damay àbb sama waa ji Cheikh Abdou Bara Dolly, nu mu tuddoon.
Lu mu waxoon, la partie visible de l'iceberg, nu mu ko wooyee woon, le gré.
Le petit visible, le gré.
Waaw, le petit visible de le gré. Li ngeen dégg gu mooy le petit visible de le gré. Penda, dossier boobu li ci nekk, bés bu génnee ngeen taf gémmiñ.
Déedéet.
Waaw, lu doy waar a ci nekk. Mënaguma sori, mais dinaa la jox ay piste. Mohamed Dieng, ban link la amoon ak Lat Diop? Muy benn. Lan lañ seqoon ñoom ñaar? Muy ñaar. Mohamed Dieng, ndax nekk na en règle ak impôt ci ay société am? Muy ñett. Ban link la Mohamed Dieng amoon ak Macky Sall ak APR, ba ñuy wax ni moo jënd sono bi APR campagne et que kër Lat Diop lañ ko déchargé woon ak Mohamed? Le dossier boobu, baal ma yamagum fii rek.
Nga Cheikh bi nag bu ci yemee noonu.
Li ma ci xam a bëri. Mais comme que enquête dafa nekk en cours, non, baal ñu yamagum fi, enquête en cours la. Xam naa ci lu ne. Bi turam jugee moom, bi ma plongé moom, lu ne laa dajal.
Kon Mouhamed Dieng ak Lat Diop, ñoom ñaar dañoo jege woon.
Doomi ndey Col Crazy la ñu woon, séq teraanga bu bëri.
Kon lu ñaaw ci sol bi ci diggante bi Ba Mouhamed Dieng décidé traduire ko en justice.
Loolu nag enquêteurs yee koy leeral. Non, loolu Enquêteurs yee koy leeral. Doomi ndey Col Crazy la ñu woon.
Ba def ci tamit Révélation yi mu ci def ba wax ni sax Lat Diop am na immeuble foofee ca Grenoble.
Nu mu ko xamee? Xam nga Lat Diop bu amee immeuble Grenoble, lu muy nëbb la, du dëgg? Moom Mohamed, fan la ko tolloon ba xam lool? Kañ maa la wax na la enquêteurs yi dinañ révéler lu bëri.
Mais pourquoi mu porter de telles accusations ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop, ba pare moom Mouhamed Dieng yoon tegu ko loxo?
Mohamed Dieng moom, yoon dana ko déglu. Loolu man maa la ko wax, pour beaucoup de choses yoon dana ko déglu.
Mais am na ñu ne ba tey kenn gisu ko.
Non.
Xamuñu fu mu nekk.
Mohamed Dieng mënul réer. Bien yi mu am ci réew mi, yi nit ñi xam ak yi mu xamul, fu mu mënti nekk, réew mi ko gënal. Enquêteurs yi danañ gas seen enquête, danañ enquête jëm ci service online bi nga xam ne mooy liggéey ak LONASE, dinañ jëm ci Universal Payment. Mohamed Dieng kañ mën naa ci wax lu bari. Enquêteurs yi ñoom, enquêteurs yi ñooy établir lan moo dox digganteem ak Lat Diop.
Moom moo nekkoon njiital lan, 1xBet.
1xBet, nga xam ni Russie la jóge te dañ ko aaye Russie.
Ñu ñëw fii Sénégal, ñu daganal.
Pour fraude fiscale. Moo tax ma ne Mohamed na enquêteurs yi gëstu ndax nekk na.
Léegi 1xBet moom dafa tëj fu mu nekk nii.
Leeruma nag exactement ndax dafa tëju pas, mais non, 1xBet tëjut. Bet online moo déclaré faillite, moom la njëkk créé Bet online, après ñu indi 1xBet. 1xBet tëjut moom ci dernière nouvelle yi ma amoon.
Te Bet X9 boobu ngay wax tamit, fii lañ ko implanté woon Sénégal.
Moo xëy bis déclaré faillite.
Boobu tamit Mouhamed Dieng moom moo ko jiite woon.
Moom la.
Après bi mu déclaré boobu faillite, mu lancé waat li nga xamante ni moom moo di 1xBet.
Mooy 1xBet.
Mu liggéey ci ak li nga xamante ni moo di Lat Diop ci jamono bi mu nekkee LONASE.
Waaw, 1xBet, service online yaakaar naa mooy maison mère bi. Service online mooy liggéey ak LONASE. Affaire bu compliqué moo ci nekk. Enquêteurs yi bu soree danañ génne beaucoup de choses, man maa la wax loolu.
Kon jotewul dara ak li nga xamante ni moom moo di l'aspect politique. Amul dara.
Dossier Lat Diop bi, Daray Sonko newu ci, man maa la wax loolu, daray Sonko newu ci.
Oui. Kon pourquoi mu yegg si ci jamono ji?
Waaw, est-ce que du jamono ji la yëf yi mën a bouger? Xam nga ku mel ni koo xam ne Macky Sall daf ko daan dugal ci avion, mais kooku kan moo amoon sañ-sañu laal ko?
Mais Cheikh bi, bu dee ñoom ñëpp takkal nañ leen ci mbir bi nga defoon, sachant que ni perte nañ pouvoir bi, amoon nañ peut-être temps laata ñuy ubbi yenn dossiers yi, peut-être bu ñu amee ay preuves ñu jéem a xool nuñ ko gérer ak yu ni mel. Mais loolu bi defuñu. Nga jàpp ni dëggantaan li ñuy wax ni bu doon dëgg la, am na ñoom dooma ni matadee nañu noonu bay bàyyi trace seen ginnaaw.
Non, trace Non, trace yi mënuñ ko effacer.
luñ leen mën a toppee.
Dafa am fee yoo xam ne mënoo ko effacer penn. Am na nag yu ñu nëbb yu bëri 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 ci seen activité. Moo tax man leen na enquêteurs yi gas, daneen dajeeg lu bëri. Mohamed Dieng moom ku ñu war a taxaw la. Kan mooy Mohamed Dieng? Ci lan lay yëngu ak lan mooy activité, lan moo ko boole woon ak Macky Sall, lan mooy proximité am ak Macky Sall? Loolu moom nañ ko lijjanti.
Mais ba tey lu ñu mel dafay dellusiwaat ci sànq fi ñu taxawoon, toujours les proches de Macky Sall.
Mais bien sûr, xam nga Macky Sall daf lay wan ba tey na la ni les proches de ni Macky Sall yore woon réew mi jaarul yoon.
Moo tax ngay dégg les proches de Macky Sall rek.
Mais mën na nekk aussi sur le plan politique, peut-être dañ ko bëgg.
C'est pas politique, dossier Lat Diop benn dara du ci politique. Bu enquête bi soree rek di nga ne waxoon naa la ko, dara du ci politique, laalewu dara ak Sonko.
Ah mais nag Lat Diop nag dafa Dafa nekkoon koo xamante ni ci sur le plan politique Mayul woon dara Ousmane Sonko.
Te bu soree laa la wax, bu soree. Xam nga sonalu kenn. Waaw, ca làmmiñ gu ñaaw.
Kon mën nañ ko jàppee.
Xam nga Lat Diop làmmiñ gu ñaaw la mayul woon dara Sonko, mais politiquement Khadija Mahécor ko defal bagage. Lat du poids politique yow tam. Dossier bii laa la wax, li ci biir bu génnee coow coow bëri de, dossier bu compliqué la.
Kon moom Lat Diop mi mun na ci yàgg ci kaso bi ci dossier
Ah, comme que enquête baa ngi suivre suukur, xam naa ne daal dugg na daal.
Kon daal gëmoon ni mun nañ ko.
Relax.
Oui.
Non, mukk ca àdduna. Dossier bi relax mukk ca àdduna. Kañ beneen jàpp kañ laay xalaat, waaye relax.
Beneen jàpp.
Waaw.
Beneen jàpp mun na ci amaat.
Waaw, ay relax loolu dossier bi loolu dafa nekk enquête dafay suivre son cours, moo tax bëgguma ci sori.
D'accord. Législative anticipée, Cheikh Ousmane. Xam nga ni nag depuis bi président, ah non, waaw, mais laata ñu sax ci législative yi, président jamono jëlee ma nga foofee ci États-Unis.
Waaw, ca Nations Unies.
Noo gisee discours?
Discours bi dal na, ratewul rendez-vous bi. Xam nga dafa am sommet yoo xam ni tribune historique la ci année bi.
Gis naa ko mu ànd ak Mimi Touré ak Yacine Fall.
Yacine Fall, Amadou Hott ak ñeneen. Tribune la yoo xam ne daf lay permettre nga jàllale sa message.
Amadou Hott moom ni nga ko mën a jàppee transhumant wala?
Non, transhumé wut. Xam nga candidat la pour BAD, donc candidature am foog institution internationale francophonie, BAD yu mel noonu. Sa président réew bu porté wu sa candidat dafay limiter say chance, est-ce que sax mun nga bokk? Te Amadou Hott, il a un très bon profil. Macky Sall moo mun a nëbb naanaan rek, defoon na ko fi politicien ba muy gàddu yu béjjën ci mbedd lii nun koy waxee ci mbedd yëmbal yi. Mais bon, c'est un bon technocrate. Xam nga tribune la boo xam ne réew yi am relation diplomatique ak Sénégal ak ñi ko amul, ñëppay ñëw. Caméra.